Yu ama am solo la ñëw nga ci indi ci aussi ay jàngat yoo xam ne amaana comme ni nga ko daal di xamle, bu fekkee comme ni nga ko waxee, peut-être surtout que fi ñu war a mën a gën a focaliser wu, amaana dina ci bokk sax ci ndaw yi nga xam ne war nañ leen a mën a tàggat. Mu nekk lim boo xam ni amaana lim bu takkoo takku la, boo xam ni bu fekkee topp nañ ko fii ak ay at ñuy dëgmal, comme ñeneen ñi aussi niñ ko daal di defee, yeneen bànqaas ñoom it pare pour tàggat ay ndaw, amaana ni nga ko gisee ak coppite gu ama am solo, amaana dina ci am ci li nga xamante ni moom mooy wàllu formation, ci li nga xamante ni moom mooy ndaw yeeg yooyu, comme ni nga ko daal di xamle ci lu soxal wàllum formation professionnelle ak yooyu. En tout cas nekk ay jàngat yoo xamante ne dañuy taxawaat rek ci juste ci li nga xam ni mooy nombre ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a daal di tàggat, mu nekk loo xamante ni lim bu peut-être bu acceptable la, ce que ñeneen ñi aussi niñ ko daal defee, ndax dafa am nekk point boo xam ni point bu ama am solo la quand même.
Dafa am solo point boobu, Khalifa. Parce que 3FPT bu fekkente ni bii financé na benn formation ci koo xamante ni bii xëy na am na qualification, papam dafa nekkoon uude wala mu nekkoon leneen ak leneen. Moom ak lu mu man man métier boobu, il faut mu am diplôme bu koy firndeel. Bu amul diplôme bu koy firndeel, daanaka du am sens. Loolu moo tax 3FPT bu amee partenariat ak li nga xamante ni moo di waa APDA, ñu jël ay artisans former leen ci ay école de formation, ñu am seeni ay lijaasa, dina gën a crédibiliser li ñuy def te dina leen jox beneen savoir, muy beneen connaissance boo xamante ni bii ci wàllu liggéey bi, mais ci wàllu marché bi nga xamante ni bii moom mooy marché liggéey bi. Marché bi nga xamante ni fa la ñuy exposé li ñuy liggéey. Te loolu tey bu ñuy wax ministre bi nga xamante ni bii moo yoroon wàllu boobu ne ak secteur informel, comme ni ko njiital 3FPT waxee. Boo seetee koom-koomu Sénégal, ñoom secteur informel daanaka dañu occupé lu jige 46 % wala lu teg. Mais boo seetee ci wàllu liggéey bi, ñoom ñu ngi ci presque 96 virgule nangam pour cent. Donc li ñuy contribuer ci PIB bi am na doole lool, mais dañuy rester toujours doon ay secteur informel. Loolu dafa am ay conséquences. Léegi nag, pour génne leen ci secteur informel, pour gën a mën a valoriser li ñuy dugal ci PIB bi, mooy fexe ba def leen ay professionnels, ñu am seen formation, am seen i ay lijaasa, mën a créer seen i ay entreprise, gën a mën a dooleel secteur bi nga xam ne mooy secteur entrepreneuriat. Defe naa loolu démarche bu am solo la boo xamante ni bi dafay dëggal partenariat bi nga xam ni defe naa ni nag directeur général bu 3FPT démb yaa ngi koy gis, barki démb yaa ngi koy gis, mu ngi ci ay démarches yu am solo yoo xam ni dafay gën a dëggal financement bi mu am xemmemteef ñu defal ko ndaw ñi ci seen i ay formation, ci seen i ay tàggatu. Et c'est très important. Ndaw li bu fekkente ni bi tàggatuwul, amul lijaasa bi, amul connaissance bi, xamul lu muy créer entreprise, donc toujours dafay dem aveuglément ci li nga xam moom mooy liggéeyam, te loolu du rentable. Loolu du rentable ci moom li nga xamante ni bi moom ci la nekk. Donc day lekk nekk toujours ci secteur informel. Donc bu ñu occupé ci wàllu liggéey plus de 96 %, PIB plus de 46 %, alors toujours ñu resté nekk secteur informel. Bokk na ci politique gu gouvernement bu baax fexe ba wàññi limub ñi nekk ci secteur informel, parce que boo waxee informel rek, yaa ngi commencé laal manque à gagner bu gouvernement. Bu fekkee tu es formel, état bi reconnaître la, nga am obédience ak impôt et domaine. Donte woon benn dërëm buy senn la, dafay senn dugg ci keesu état bu Sénégal. Mais bu fekkee da nga nekk secteur informel, da ngay génne ci tool bi, dugg ci kër gi, kii jënd ñëw fekk la ci kër gi, nga jaay ko, génnaat dem ci tool bi, yaa ngi toujours ci secteur informel. Mais xëy na mucc nga ci sa diggante ak impôt et domaine, mais muccoo ci li nga war a am comme ay avantages, mën a bénéficier wu yeneen i marché yu gën a rentable, yu ëpp xaalis, yoo xamante ni bi entreprise dañ ciy jongante. Te tey dañu am, tey am na Sénégalais yoo xam ne dañuy defar ay machine bojj yi, ay machine wàllu, ay machines yu defar tigadege, ay machines yu defar nangam ak nangam ak nangam yu bëree bëri. Boo demee Thiès, waxuma la sax Touba, Thiès gii am na ki defar machine boo xam ne day bojj gerte. Mais loolu avantage bu ama am solo la, boo xamante ni bi tey ñi am tàggatu yooyu xëy na mun nañu génne ci école, mais yenn saa yi ñu inventé loo xam ni jàngewuñu ko école, seen intelligence la ak li ñu donn xëy na. Mais kooku foog nga jox ko valeur, permettre ko mu créer entreprise. Mais bu amul formation du man loolu, soit ñu former ko, soit mu jël ko ñu former ba noppi. C'est évident, Khalifa.
Voilà, moo nekk lu am solo. Beneen point muy Seydina Omar Touré, en tout cas kàddu yomu daal di yëkkati moo ji.